حق البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. حق البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى خير خديمه ومن والاه. كانوا إذا الليل أرخى ستر ساعة لكن قاموا سراحا لإحياء الجنات. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi ñu diglu te dina seetaan, noo ngi amaat mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bii di wax ñuy wax jaar-jaari mag ñi. Ginnaaw bi ñu nuyoo alxalifatul aam di taifatul muridiya al Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool tamay ko ak wér, ak mboolem njabootu Cheikh al Xadim ak nun taalibe yépp. Ñoo ngi siyaar ak a ñaanal tam jëwrinu ki ne war a waxtaane tey, muy Sëriñ Mamoor Mbakke, xalifatu Cheikh Mouhamadoul Murtada, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool tamay ko ak wér, ak mboolem njabootu Cheikh Mouhamadul Murtada gépp, tàmbalee ko ci moom ba ci Sëriñ Abdourahman mi nga xam ne mooy caatum Cheikh Murtada. Ñoo ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen siyaara, di ñëw ak yéen tey ci caatum Cheikhul Xadim moom yi di Cheikh Mouhamadul Murtada, di góor Yàlla. Cheikh Mouhamadul Murtada, wax ci moom dana yomb waaye dana jafe. Dana yomb mooy ci ñun ci benn côté, mooy lépp loo xam ne lu baax la rek mën nga ko tudd Cheikh Mouhamadul Murtada. Te Yàlla tawféexal na itam nu dund ak moom tuuti, donte bariwul, waaye nag dund nañu ak moom tuuti. Yàlla defal nañu tawféex itam ñu gis ko. Cheikh Mouhamadul Murtada mooy doomi Cheikhul Xadim, foofu doy naa yem. Waaye waajuram bu jigéen soxna Faat Tuuti lañ koy woowe, ñu ngeen koo xam ci soxna Fatimatu Jóob, di doomi Ashahidul Hakimata, sëñ di bàyyi ko askanu Kokki. Cheikh Mouhamadul Murtada, ñi ëpp maase nañu wax ne mi ngi gane àdduna ci atum 1921 fi sadis wal isrina min rabihil awwal. Ñu bari wax nañ ne ci bisub gàmmu la gane àdduna. Moo taxoon sun borom subhanahu wa taala baaxe ko mu nuroog lool waajuram mu tedd wa lu bari, waaye nuroog lool turandoom sallallahu alayhi wa sallam. Fonkoon ko lool, bëgg ko lool itam, ba bis boobu nga xam ne moom la gane àdduna, mel na ne fonkoon na ko lool, ndax am na sunu xarit di sunu mbokkum taalibe moo xam ne miin na jotaayam lool. Nettali noonu ne wax nañ ko ne bi mu tàmbali gàmm gi mu daa def Bambey, ñu ngi ko tàmbalee woon ci bëy. Kon nag ba léegi yaakaar na ne ku ne gis na fi mu toll léegi. Kon mel ne teel na ko tàmbali lool ngir fàttaliku Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla defaloon ko tawfeex itam, sëriñ bi Muhammad rek la ko tuddee, waaye Cheikh sëriñ Daam Abdourahman Lo mi ko doon mu mag, sëriñ Daam Abdourahman Lo mi ñëpp xam rek ci gàttal, nga xam ne moo dëkkoo woon ñaari magam yu tedd yooyee di soxna Jóob Mbàkke ak soxna Muslimatu Mbàkke, wax nañ ne moo ci dolli Murtada gi. Waaw, sëriñ Daam moom itam Yàlla dogal na bi matee dal jàng alxuraan, mi ngi njëkk a jaar Tindoodi. Waaw, sax na fa ab diir, ginnaaw ba la jóge Tindoodi dem foofee mu gane woon àdduna di Daaru Alimul Xabir. Mel ne ci la am ak ubbiku lool ci njàngum xam ci njàng mi, ba foofee la mokkale, fa la sax ba mokkal alxuraan, wattu ko ni ko ñëpp defee, bind kay bi ni ko ñëpp defee. Cheikh Mouhamadul Mourtada bi nga xamee ne wattu na alxuraan, gannaaw bi dem na ci njàngum xam-xam magam ju baax ju tedd jooje Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne moo njëkk a wutu sëriñ bi, moo ko njëkk a tàmbali am njàng. Wax nañ ne fekkante na fa ak sëriñ Aliou Mbakke Mi nekkoon ñeenteelu xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Sëriñ Mahamadan Xarilo. Jàng na fa lu mel ne tasawudu sixaar ak risaala ak yeneen yu ñu xamul. Ginnaaw bi la fa jóge dem Touba Kayel ci Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop ak Dagana. Jàng na fa ab diir foofa itam. Ginnaaw bi mu xat ci moom, mu jógee fa dem Mauritania. Bi mu demee Mauritanie nag, mi ngi dal ci borom xam-xam bu ñuy wax Acheydi Abu Madiana. Sax na fa 2 at. Bëgg mu bëgg ko lool, bëgg Cheikh Mamadou Mourtala lool. Cheikh Mamadou Mourtala nee na ci biir diir ba mu fa nekk, dolli ko na fa ci wàllu guru, maanaam wàllum sun borom subhaanahu wa taala. Mu dellusiwaat. Ginnaaw bi la fa jógee dellusiwaat Sénégal. Bi mu ñëwee Sénégal, taxul mu bàyyi njàng mi, dafay ñëw dem Gédé. Bi mu demee Gédé ca Serigne Hassan Bousso mi nga xam ne moom doomi Serigne Mbàkke Bousso la, jàngal na ko ni mu ko jàngalee ni la jàngale Serigne Abdul Qadir ak Serigne Abdou Samad ak ñenn ci waa kër Serigne bi. Foofee la Cheikh Mourtala jànge Muxtasaru Xalil ñaari xaaj yépp. Ba mu fa jógee, mu dellu Kayel di jaamu Yàlla ak def xalwatu. Ku teel a commencé xalwatu la ak gëstu xam-xam. Ci biir diir boobu ci la dem Saloum ci Sëriñ Mor Xari Si. Am na fa foofa it, am na fa 2 at. Daana tere góor ak jigéen ñi jaxasoo, comme ni ko ñëpp xamee ci tawhid jeeg bëgg Yàlla geeg ak nuru sëriñ bi, ci bëgg lu baax lool te bañ safaan lool, di jaxasoo, di tere góor jigéen ñu jaxasoo. Ginnaaw ba la fa jógee dem Touba, muy seeti magam ju tëdd ja Cheikh Mouhamadul Fadil, waxtaan ak moom. Nga xam ne ñëpp xam nañ ne ni mu jaxasoo woon ak njabootu Serigne Touba gépp, noonu la jaxasoo woon ak Cheikh Mouhamadul Fadil. Ñoom ñëpp noonu lañ meloon, waaye Cheikh Mouhamadul Fadil moom ràññikoon na ci lool ci diggam ak moom, ndax jëlee nañ ci sëtam bu baax mu wax ne xañ na duñ bëgg a tudd turam, waaye daal ci lu wér, ci kenn ci ñi nga xam ne mu ñoo nekkoon ci biir sëñ bi, wax nañ ko ne diir bi Cheikh Mouhamadul Fadil di fi ne, sëñ Mourtala bu nekkee Touba du xëy mukk gannaaw fajar te demut siyaari Cheikh Mouhamadul Fadil ba noppi door dellu këram. Cheikh Mouhamadul Fadil moomee nag waxtaan ca la dem waxtaan ak moom ngir nu mu amee autorisation ci maanaam ci gouverneur général. Booba amaguñ président, président amagut Sénégal booba, gouverneur la ñuy wax, gouverneur général. Ginnaaw bi ba mu jógee Cheikh Mouhamadul Fadil, waxtaan na ci yeneen kilifa ngir defar ay jàngukaay yoo xam ne ak yar nit ñi. Dem na itam ci Cheikh Mouhamadul Bachir ak sëñ Abdou Aziz Sy ak Sidi Nour Tall ak El Hadj Ibrahima Niass mu Kawlax di Baay Niass. Leetaram bi mu bindoon gouverneur, mi ngi ko bind ci atum 1957, ñu tontu ko ci atum 1959. Wax ci jamono Cheikh Mouhamadul Fadil la. Mu tàmbali wër ci biir réew mi ak bitim réew, ànd ak Sëriñ Moustapha Lo, jarbaatam booba nga xam ne ku ko jege woon la, ak El Hadj Yande Diop, moom it ñëpp xam nañ ko ak moom. Dem na Irak ak Koweït ak Liban ak Misra diirub 9 weer. Siyaare na barab yu tedd ya ak bàmmeeli wali yu ya fa ne. Siyaare na barab yu tedd ya fa ne ak wali yu yaag ak ñañ denc foofa ak boroom xam-xam ya fa nekk. Ci atum 1967 nag mu dem mamlaku Saoudia di Arabie Saoudia, ànd ak mbooloo mu takku. Ci tukki boobu bi mu ñëwee la tabax jàngukaay bu njëkk, tuddee ko Al Azhar, wut ay jàngalekat di leen fay, ndax ku ñeme woon responsabilité la. Danañ ci gën a ñëw ci kanam. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo ko boole, moo ko boole ak sëñ Moussa, sëñ Basiiru ak sëñ Abdoul Wadoud Bousso ak sëñ Moussa Lo, ñu wër taalibe yi ngir ñu joxe seen participation, seen addiye, ngir jàppale ko ak Cheikh Mouhamadoul Mourtada, ndax moom kat njabootu sëñ Tuubaa gépp Cofeel ci moom, bëgg ko lool. Loolu it danañ ci ñëw ci kanam ngir ñu def ko ci liggéey boobu. Ci atum 1975 nag ci lañ ubbi barab boobu bu njëkk boobu nga xam ne président Senghor, Cheikh Abdoul Ahad ñëw na fa ci ndigalul Cheikh Abdoul Ahad Mbacké 1978. Ginnaaw ba école boobu am na yeneen banqaas ci biir réew mi ak bitim réew, muy mbooloo mu baree bare mu takko takku moo xam ne ña fa doon jànge ci élèves yu góor yi daanaka tolloon na ci 287. Bu dee jigéen yi mi ngi tolloon ci maanaam fukki nit ak maanaam 1000 nit ak 1000 nit ak fukk, maanaam 14 000 daal 428 ci gàttal. Ci ay jàngalekat itam ak ñi yor bureau yi école bi, boo boolee ña fa newoon ñëpp, ñoo itam mi ngi tolloon ci 319. École ba am na ay banqaas ci réew mi fu mel ne Gambie ak Cameroun ak Guinée ak New York. Yëngutoom moom Cheikh Mamadou Mourtala daawut toog, ndax nit la woon koo xam ne sun borom subhanahu wa taala da ko bindoon mu yor mission boo xam ne woote Serigne Touba Xadimu Rasul jaare na ci moom ba tasaare lislaam ji ci réew mi ak bitim réew fu ci ne. Loolu moom liggéey na ci liggéey bu ama am solo boo xam ne moom Yàlla nañ suñu borom dolli ñu ko fayal, waaye kenn mënu ko ko fay. Lislaam jëpp jaare na ci moom, yokk ci moom yokk wóor a wóor a wóor a wóor. Yëngutoom ci liggéey, amoon na ay pour yoo xam ne ay boulangerie yoo xam ne da ci daa liggéey, nga xam ne ci biir réew mi daanaka région bu ne daanaka def na fa ay boulangerie, nga xam ne jublu ci lenn, jublu ci wutub xaalis, waaye da cee jublu ngir jàppale ndaw ñi ak yooyu ñu liggéey daal. Ndax sëriñ bi yoon wi mi ngi ko xam ngeen ne mi ngi ko fondateur ci jaamu Yàlla ak liggéey. Moo tax nag moom nag ñaari yëpp bu ci ne fexe na ba dugal ci participation bu baax a baax a baax. Jaamu Yàlla gi moom ñëpp xam nañ ko, waaye nag liggéey itam amoon na ci maanaam wàccuwaay bu wër a wër boo xam ne ñëpp xam nañ ko. Daana maanaam ni mu defoon ay boulangerie ci réew mi ak bitim réew de, astaghfirullah, ci réew mi bokk ci boulangerie yi ni mu ko defee woon ci région yi bokk noonu it la ko la daa maanaam amoon ay tool yoo xam ne day bay itam lu mel ne gerte daanañ ko fa bay ak pepp ak ceeb, daana mool itam ay téere, nga xam ne kon baywut dara. Lépp buy liggéey boo xam ne warees na koo liggéey rek ci ku mel ne moom rek nekkoon na ca di ko tasaare. Mboolem liñ ko ci liggéeyal, liñ ko ci fay ci daara yi la ko da yóbbu ak jàkkee ak jumaa yi. Kon xam nga soxlawu ci dara. Taxawaayam ci yeesal na ay barab yu baree bari, defar na maanaam barab yi nga xam ne kër Sëriñ Tuubaa daanaka fu mu am ci bitim réew rek, bu maanaam bu doon mas naa wax ne daal bu doon 100, mas naa wax ne 90 yëpp ci loxoom la jaare. Bu yëpp jaarewut ci moom it, 90 yëpp daanaka ci loxoom, ci ndigalam la amee. Te it xam ngeen ne xalifaam bu baax bi itam yokk na ci lu bare bare bari. Cheikh Sëriñ Mamor yeesal na ay bari ay barab yu bari yoo xam ne defar fa jàkk ak i jumaa ak i daara ñuy jàngal doomi jullit yi di fa jàngee ngir Yàlla rek, fu mel ne Ndaam ak fu mel ne Aliya. Daana sanc itam ay jàngkaay jaamu Yàlla. Daana wax ne yoonu murit ñi ngi ko tabaxe ci alquran ak sunna. Gu ku wuteeg lool rek xamal ne da nga réer wala nga xër rek, waaye sëñ bi moom weesuwut ñaar yooyu. Tabax na ay jumaa ci biir réew mi ak ci bitim réew, comme ni ma ko waxee léegi. Jëmmi Cheikh Mouhamadul Mourtada nag, jikko yi nga xam ne ràññikoon na ci moom, nekkoon na ku tabe. Waaw, tab gi moom Ñi ko jege woon ñëpp xam nañ ko. Nekkoon na it ku lewet, koo xam ne nekk am muñkat boo xam ne moom muñ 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 moom fi mu ci yegg néewaana ku baax yegg ci. Waaw, ndax moom mënee su ta xam lu ko naqari, lu jëm ci wàllu jëmmam. Déedéet, xanaa boo gisee aw naqaram rek mooy dañoo def lu maanaam lu Yàlla tere wala maanaam lu neexut Yàlla daal, ci nga mën a gisee aw naqaram. Waaye loolu bu dee ci jëmmi boppam ji, ku mënoon a muñ la, koo xam ne luñ ko tegoo ci jëmmi boppam bi, xam ngeen ne maanaam nim yaatoo woon dënn, nga xam ne yaakaar naa ne situation kër Sëñ Murtada daal ku ne xam na ko, maanaam sëñ bi daal ku Yàlla defut tawfeex dëgg, maanaam mën na loroo ci moom, ndax du la wax mukk fii nga ma yem. Yow ko yaay am positif akum xel xam ne yam ko fa nga ko war a yem, waaye du la wax fenn, du la wax ne la yem ma fii. Loolu nag jikko ju kawe kawe la. Am na benn histoire buñ ci nettali sax boo xam ne ngir wane woyof gi rek, nga xam ne dañoo wax ne dafa am gone goo xam ne da doon wax ak moom, gone gi ne ko li nga wax demewul nii. Te ba mu ko waxee loolu taxut sëñ bi gis boppam, daf ko rek xoolal tolluwaay bi ko Yàlla jox, nga xam ne mënoon na ko wax ne ko mënoon na ko dumalu wala mu yar ko yeneen yar, waaye wax na ne benn baat rek la ko wax, mooy ah tee nga noo suturaal ngir xam ne ñoo la féetee mag, ñoo la féetee at nag, te dee nañ kooka diggam ak moom daanaka war na koo mën a jege, war na koo mage 50 at, nga xam ne gone gu ndaw ndaw la dal goo xam ne sëñ bi daa wax ba noppi mu ne ko du noonu. Sëñ bi daa tee nga noo suturaale nag, ndax xam ne ñoo la féete ay at ak yooyu. Waroon naa wax leneen lu dul lool, xam nga, waaye foofu nga xamee ne woyof gi foo ko takk wees na ko. Yàlla def royteef la ci jullit ñi ak ci mboolem, rawatina murid yi. Wax na ni Cheikh Mouhamadul Fadil mas na seet Cheikh Mouhamadul Fadil ba mu gisee ak moom bay wàññeeku. Nee nañ Cheikh Mouhamadul Fadil di ko xool ba séenatu ko, mu wax ne ci ak a baax jikko. Ñoom ñëpp nag noonu lañ meloon ci moom, kenn ku ci ne ci waa kër sëñ bi ku ko ñu masaa gis da ngay am mbégte lool ci moom, dalee ko ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci Serigne Souhaïbou mi sës ci moom. Ñoom ñëpp ku ci ne amoon na jaxasoo bu wóor a wóor, xalaaxa bu dëgër boo xam ne am na seen diggante. Ndax boo demee këram ñaare njabootu Serigne Touba yëpp da nga leen fekk. Loolu nag mooy wane ak jaxasoo gum jaxasoo ñoom, ndax jikkoom daal mooy alquran ak sunna ak maanaam ci ñaari tànk daal la amoon, benn bi ci alquran la ko teg, benn bi ci sunna. Du def lenn loo xam ne day nekk mañum rus wala muy def lenn loo xam ne dañ ko ci xeebe. Lépp lu mas a def lu ne rek royteef la ci doon. Lañ laajoon sayyidatuna Aïsa radiyallahu anha rek, la mu waxoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bañ ko laajee lan mooy jikkoom, mu ne jikkoom daal mooy alquran rek. Waaye moom itam noonu la meloon, maanaam nekkoon ku am yitte, amuk yëg, ndax yitte ak yëg maanaam day ñaari nuroo te duñ benn. Waaw, yitte mooy koo xam ne day jóg di seeti nit ñi ak di nemmeeku, waaye yëg nag mooy koo xam ne bu la gisee dana la may yitte, dana wax ak yow. Waaye lool nag mooy yëg. Moom nag ñaari yëpp la amee woon. Nekkoon koo xam ne danaa jokk ak bokk, fu ci ne muy dem ci bokkam yi di leen seeti, di leen nemmiku, ku ñëw, ku ci war a ñëw mu ñëw, ku ci ñëwut it mu dem fekk la. Mu nekkoon koo xam ne jaxasoo woon nag njabootu Serigne Touba gépp, waaye rawatina ñi nga xam ne gënoon naa ràññi ko ñoom, muy ku mel ne Serigne Abdul Qadir Mbacké. Mën nañ ci wax lu baree baree bari loo xam ne seen diggante ñëpp xamoon nañ ko, ndax yeggoon na ci ba lépp loo xam ne daa nañ ko séddale njabootu sëriñ bi, nga xam ne Cheikh Mamadou Mourtada dawut toog lu bari ngir mission bi mu yoroon, waaye lépp loo xam ne daanañ ko séddale wala ñu koy joxe, bu mu agsee ci cërub Sëriñ Mourtada rek day wax ne nañ ko joxal Sëriñ Abdul Xaadir. Ñëpp xamoon nañ ko ci ba ñi ko miinut bu baax sax dañuy jàpp ne dañoo bokk waajur bu jigéen, te loola li leen boole dafa bari, ndax ñoom ñaar ñoo bokk fuñ ganee àdduna, bokk fuñ jàng, ndax ku ci ne jàng na ndaam bokk itam seen kër yi itam. Wax nañ ne ba ñuy natt dëkk bi, Cheikh Mouhamadul Mourtada dafa wax ne fépp foo xam ne Sëriñ Abdul Xaadir am na fa rek, moom nañ ko jox ci wet ga. Mu nekk koo xam ne itam ak ragal yàllam ak jaamu Yàlla foo ko takk weesu na ko, ndax Wax nañ ne guddi yi daf ko daa fanaane taxaw ba set, ba àgg na ci sax ak mujjam. Wax nañ ne jàpp nañ ne kaamil bépp la daa tari par guddi gu nekk. Kon royteef la woon woo boo xam ne ku mel nii ak ñu mel nii war nañoo roy ci ñoom, ndax fi mu ne jamono ji fii mu toll, dañoo toll ci jikko yi de, maanaam jikko yi doy na waar lool. Kon nag bu ku mel nii, ku mel ni Cheikh Mouhamadoul Mourtada, war nañoo royaat ci moom ci pëstéef, ci bëgg Sëriñ Tuubaa, ndax nit ñi dañuy wax rek ci ragal Yàlla geeg ak dëddu àdduna geeg ak maanaam mën a xeetil nit ak yooyu, waaye murit saadix la woon bu wér a wér, boo xam ne pas-pasam ci Sëriñ Tuubaa foo ko takk wees na ko. Ñu ngi nettali benn histoire boo xam ne ci réew yi Afrique yii la woon. Am na ci réew moom demoon daal, moo xam ne dafa agsi ci bunt bi rek, fekk ñu def ñaari photo, photo sëriñ bi ak photom. Waaye bi mu duggee rek, nee nañ ba jàkkaarloog ñaari photo yi, dafa taxaw ne tekk ba ci yàgg, mu daal ne nañ dindi bii, nañ dindi bosam bi daal, ñu nañ dindi bosam bi ba noppi nag taxaw nag ne faw balaa mën a jàll dañ koy dindi ba noppi mu door a jàll. Loolu pastéefam ci sëriñ bi foo ko takk wees na ko. Ñi nga xam ne daa nañ ko gisit muy siyaare barabu sëriñ bi, ñi ko xam xam nañ ne bu daa dugg barabu sëriñ bi, da daa dugg ba ci biir pavillon bi, waaye daaw fa duggaale kaala wala mbubb mu mag moomu di manto yi mu daa sol yëpp, da ko daa teg ci bunt bi ba noppi door a jàll ci biir ngir warmal sëriñ bi. Moom daal ko amoon pësteef la ci sëriñ bi, njabootu Cheikhul Khadim gépp it bàyyi woon ko xel lool. Kenn ku ci nekk di sàkku Sëriñ Tuubaa ci moom, ndax ku mel ne Cheikh Mouhamadul Fadil daana wax ne dadaa wax ne am néeg boo ca fàttee dara, boo ñëwee di ko laaj, laajal ko mujj ca néeg ba, te moom moo ñu mujj ci sëriñ bi. Moo tax nag tegoon na ko fu kawe kawe. Kon nag ñoo ngi ñaan suñu borom dolli ko ay leer te taas mu ci barkeem, te bàyyi fi njabootam bu tedd gi fi ne ñoom ñëpp, góor ak jigéen, rawatina sëriñ Mamoor mi nga xam ne moom la moo ko wutu ci atum 2004, nga xam ne lépp loo xam ne Cheikh Mouhamadul Mourtada maanaam bàyyi woon na ko fi rek, ma ngi ci bayu waaram, ñëpp xam nañ ko. Fu mu bàyyi woon liggéey bi rek, yóbbu na ko fu kawe kawe kawe. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Référence la ci njub, référence la ci dëggu, ci nangoo liggéey, nangoo wéel liggéeyu waajuram mu tedd wa ak mbooleem njabootam gépp. Noonu lañ mel ci baax, ci yiw, ci dal, ci bëgg, ci fonk lislaam, ci fonk taalibe, ci dëddu àdduna, ci bëgg lu baax, ci bañ safaan. Yàlla nañu seen borom taas ci barkeb Cheikh Mouhamadul Mourtada. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon lii lañ leen indi doon ci Cheikh Mouhamadul Mourtada, ba beneen yoon incha allah.
حق البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي.